Waaw, quelle classe! Waa fii moom rafet na di. Lii nag la ñuy wax paradis sur terre. Dëgg-dëgg, xaw ma woon ni lu mel nii am na fii. Vraiment du nouveau à Dakar. Dal leen ak jàmm ci Basit Imo. Yéen sama mbokki tukkikat yi, yéen sama mbokki immigré yi, moo xam nga bàyyeekoo biti réew, bëgg foo passer sa séjour à Dakar, yéen ñi bëgg passer seen temps pour vider vos esprits, yéen ñi nga xamante ne vous êtes tout le temps en activité, yéen ñi di yittewoo fu ngeen noppaloo, yéen ñi bëgg a fêter seeni anniversaire ak ñi am programme séminaire, dal leen ak jàmm ci résidence Basit Imo. Da ngeen bëgg fu chic fu ngeen passé seen temps, jaratul dem ba Saly ni nga Paru wala Lac Rose. Xoolal sunu suite yi nu mu rafetee: des appartements meublés, ay studio, ay mini studio, ay chambre simple très bien meublées et bien climatisées. Chambre yi am salle de bain ak cuisine incorporée. Basit Imo, xoolal sunu studio yi, am na chambre, salle de bain, am na itam salon pour passer seen temps. Xoolal sunu suite mini studio yi, mu di résidence meublée bu discret, am sutura lool, équipe bu dynamique te professionnel, ba noppi dañu lay defal accueil bu chaleureux. Basit Imo mën nañu jël ay permanent, dañuy jël ku bëgg passer ay séjour am, mën nañu jël ku fa bëgg def 24 heures, waaye itam mën nañu jël ku fa bëgg def 3 heures de temps, voire même une heure. Maa la ko wax, résidence bi dañu ko defar pour kenn ku ci nekk mën cee gis sa bopp. Fexe ba li ngeen di yittewoo du ngeen ko dem wuti feneen, ndax am nañu ko fii ci Basit Imo. Kay ma wax la, boo fa bëggee dem nooy def, adresse baa ngi fii ci cité Soprim, ca boori croisement 22 bu Parcelles Assainies. Bu loolu doyul, mën ngeen a jokkoo ak sunu ay agent ci 77 698 95 95 ou appeler le 77 808 20 81. Bienvenue à Dakar, résidence Basit Imo, fii la dëkk neexee.
Li mooy baptême du siècle, yow, li mooy baptême du siècle. Alaaji am jom ak ñeme tuddee ko ngoone. Li mooy baptême du siècle, yow, li mooy baptême du siècle. Mag ak ndaw, géwal geen, ñëpp bëgg ci dem. Ali bëgg dem, Samba bëgg dem, Modou bëgg dem, Coono tamit bëgg dem, Mor bëgg dem, Ajara bëgg dem, Boy Teg Temps bëgg dem, Mercedes bëgg dem, yeah.
Gënte bu ñëwagul gën a siiw, Alaaji la ñëpp di biiw, ndax nee nañ mooy xew, ku mu yóbbuwul doo dem kaaw.
Ku ne di wane sa talent ndax bëgg a dem France. Aline, Mor ak Samba, Mercedes ak Modou.
Non, lii mosuma ko gis ma juddoo ba tey.
Mais lan la loo gisul?
Yow nii su ma la dompatee di nga ko yëg.
Ah non, yow xam naa ne da nga koo gëmul. Du ma moroomu kenn, gars yi du ma seen moroom, maa leen mën.
Non, dama lay laaj ndax su ma la nee ñëpp.
Ah, dinaa dompat nag, dinaa yëg dompat nag yow tamit. Waaye yow noo ma namee di ma dompat nag?
Yow yaa ngi respiré, yaa ngi nooyi.
Nooyi man, yow kan moo lay gis di nooyi? Sama lépp bloqué fi mu toll nii. Eh, yow ni ngay nammee nit baaxul ah.
Yow téléphone bi nga doon wax léegi nii.
Waaw.
Su la nit woo woon ci suuf léegi nii, doo faatu fa yàllaaw. Buñ la woon appel bu duggoon sa téléphone doo dee.
Mais du may wax ak monsieur le maire, kan laay wuyu? Yow dong ma mën a woo ma wuyu. May wax ak monsieur le maire, du ma wuyu kenn. Kan laay wuyoo?
Tey laa waar.
Ah.
Ana bool bi?
Bool lu mu doon? Lu ngeen di doy ay bool di ko jëlee bool Sénégal di ko yóbbu France? France am na bool. Boolu lan la?
Allahu akbar.
Loo yëg?
Ay.
Luñ la wax?
Fas war naa bañ gooñam.
Ku ma wuutu?
Dama lay laaj ndax fas war naa bañ
Fas yi lekkatuñu ngooñ.
Moo tax tëggatoo bool. Yow da dangaa soppi sa bopp, def ko producteur, jël nit ñi, recruter leen pour yóbbu leen fële ca xew ba, ca ngénte la.
Kuy tëgg bool?
Xam nga kuy tëgg bool?
Mais yow da nga maa jaawale wala da ngay bëgg a dee wala lan?
Damaa jaawatle.
Waaw, mais yow luñ la wax ak ku fi wax? Mais ku ñëw fen, mais réew mi nii lañ koy bàyyi.
Dangaa def liñ la war a fen.
Ah, dañoo gis ne daal damaa nekk sama jàmm, ñu bëgg maa yàqal. Yow da nga leen a gëm wala man nga gëm?
Eh, xam nga lan laa lay xamal? Dafoo jënd daaju la mbéj. Xam nga li gën a bon ci àdduna?
Waaw.
Mooy nit ne la nuut nga ne déedéet du ca dem.
Waaw, léegi nag?
Ku wéet xam sa bopp.
Yaa ngi yàqal sa bopp de.
Xoolal Dofoo.
Yaa ngi yàqal sa bopp de.
Dama la dofoo.
Yaa ngi yàqal sa bopp.
Yow mi yaa yàqal sa bopp.
Doo dem France de.
Yow boo ma bëggee, yow doo ñëw naturellement ci man. Lan nga may waxee loo xam ne existé wul ay fen?
Mais lan laa la wax lu amul?
Xamoo ko.
Mais tëggi bool, waxi dof yi nga may wax mu laa xamul lan la. Mais yow ku la wax ku ma wuutu, ku fi fen, ku fi ñëw?
Yow.
Man nga naan fen.
Defaloo ko sa bopp.
Yëg nga ni doo dem France. Rëccul li nga wax mbaa doo dem. Tuub ko.
Xam nga la laa lay xamal? Jógal nga génn sama kër ndànk nga dem.
Ku la wax duma dem laa wax.
Yow munoo ma bàyyi rek du ma dem. Yow fan nga jëm? Fan nga jëm? Yow demoo fenn. May ma nànk sama kër, abal ma, ndax man wax ju ma ji du ma ko mën.
Danga maa dàq.
Damay wax ak nit ku normal. Yow métomane nga, da nga am feebar, ndax li nga fi def yëpp duy fi nit. Feebar la jàpp. Demal faju ji, demal, demal say mbokk faj la.
Mën naa laa laaj?
Waxal.
Ku fi ne?
Waaye yow, ki la lay lijjantee ku fi nekk ku fi nekkul? Yow, ban problème nga am? Ah waay, demal waay, ngir Yàlla, mënatuma.
Mais réew mi nag yàqu na nag léegi nag quoi.
Sa genre gee ko yàq de, sa genre gi ñoo yàq réew mi de.
Mais ñii ñoo mën a fen.
Eh waay Samba, nit ñi dañoo mën a fen. Baax na, may ma.
Maa ngi dem de.
Eh, demal, looy xaar? Demal.
Maa ngi nii di dem.
Bari kii Yàlla, sa toogaay gi yàgg. Demal.
Ndox mi maa la ko indi.
Ndox mi du dem, xas na ba dugg, mënutul génn kër gi. Du France nga ko jëlee, fii lay resté ndax ndoxu Sénégal la. Demal, may ma.
Maa ngi dem.
Waa demal, sa bi yàgg na de.
Am lu ma la indi loon sax mais.
Li nga indi lépp jël ko yóbbu ba mu des ndox mi. Demal, suur naa, neex na, bari na, na rees ak jàmm. Yow amoo sa loo lekk bay mayee, demal.
Waaw.
Wala dangaa bëgg indi bool bi?
Naa la xamal dara de, woo nga naan ci guuxum soow de.
Dangaa bëgg mu ñaaw.
Dina métti ci yow de.
Dangaa bëgg mu ñaaw.
Man Saalum Saalum laa de.
Eh waay, bàyyi ma waay, doonal ajo ajoor, maa la ëppale fa Saalum fuuf la moom Saalum amoo ko fa. May ma. Eh bari Yàlla, toogaay baa ngi bëgg a yàgg. Xool ko mu yolos yolos yi, magum jëm mu toll yow doon kilifa, bëgg xale bu jigéen tax nga di ko teg di ko wax lu amul. Tegal sama ndox. Du génn.
Maa ngi dem.
Nuyu ma seen waa kër. Bu subaa nga indi bool bi wayaan sama mamay la. Cim, kii amul sax gàcce, du ruus. Man ma jàpp jàpp bi dinaa wax ak yow.
Baptême du siècle, yow li mooy baptême du siècle. Mag ak ndaw, géwal geen, ñëpp bëgg ci tee. Ali bëgg
Gis nga béy bi tey moom, accueil bi zéro laa lay may. Jox nga ma ma lekk, naan naa, bësal nga ma samay tànk, waaye kanam gi dama mës a am benn maam, ñu am ku ñu seeti seeti benn jabaru xaritam, ñu dem ñu teg dëxin, dëxin ji tàng lool. Sama xaritu maam bi jox sama maam uppukaay, ne ko uppal dëxin bi daa tàng. Au lieu mu ëpp dëxin bi, kanamu jabaru waa ji la doon upp. Nee na kanam gee gën a tàng dëxin bi. Tey loolu laa gis ci yow. Akay bi lu tax nga mer? Ana retaan bi?
Yow defoo dara.
Man lan laa war a def lu ma yëgul? Lu xew?
Xam nga lan laa gën a bañ si àdduna? Nit kuy foowee xelam. Yow xam nga ne sama comportement ci yow,
Waaw.
su ma amee nu ma doxalee rek yow la. Ñaata fan nag ni dégguma la?
Mais loolu du question. Man ba ma fi doog a ñëw, je t'avais dit que ne dama am jabar.
Waaw, mais attends, am jabar raison la bu tax nga war a toog pendant 2 jours duma la dégg?
Mais yow, sama kër gis nga nu mu xate, ñaata mètre carré la? Su ma waxee ñu ne ma lay ngunguni message sax mënu ma am temps.
Raison.
Man dañ maa teg vaar. Ah bébé nag, yaa ngi may bëgg a jaaxal de. Bu ma miin fàtte ma waay.
Raison.
Waaw.
Gis nga, relation dafa am lu koy doxal. Man xës naa ba miin la, mënatuma dund sans yow, mënatuma toog sans yow. Su ma la da gisul, d'accord, comprendre naa la parce que danga am soxna, mais li mënul ñàkk mooy ma lay dégg. Tey ruq làqatu fenn, dugg sa biir oto, woote téléphone, mën nga ko. Newoo ma toute la journée da ngay toog sa kër. Bëgguma la teg benn stress, da nga nekk ci préparation sa xew, sa ngénte bu ñu war a def ci France. Donc benn stress bëgguma la ko teg. Moo tax ma ne tekk def silence.
Gis nga, bu dee doyal ci man, di nga doyal ci man. Def naa réservation Champs-Élysées. Ah, bu ñu ngéntee ba ca ngoon ga, am naa 24 heures yoo xamante ne nii day mel damay dem fenn noppaliku. Su boobaa damay fay sama téléphone, nga fay sa téléphone.
Mais dama jox li ma moom ci diggante bi avant ñuy dem.
Bala maa dugg kër ga léegi naa dugg ne la je t'aime, nga ne ma.
Je t'aime aussi laa lay wax. Lii dama ko bëgg, lii dafay dundal xol. Nit lii xolam mu di ko dundal. Te yow nga xam ne sama xol yaa ko yor.
Bébé.
Naam.
May ma si sa ree gi.
Arrêté.
Dent blanc bi nga ma xañ suba ba tey. Mere naa la de.
Damay wax sama fulla sama fayda.
Asalaamaaleykum.
Yéen lan la?
Dara.
Ba
Kaay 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 leen, kaay leen. Fu ngeen jëm?
Mais yéen.
Mooy yéen.
Ñi da ngeen a xam.
Waaw.
Mais yéen, les bonnes manières s'apprennent à bas âge.
Defal ñu waay yow.
Booy dugg si néeg da ngay fëgg.
Raisin, ñii samay xarit lañu, ñii amuñu problème boobu ak man.
Da nga am gan.
Dama am gan, waa kaay leen nuyu sama gan bi.
Waaw, bàyyi ñu dem.
Fu ngeen jëm?
Dinañ la woo.
Toog leen waa yéen ba si kanam, dama leen namoon sama gars yi.
Waaw, bi ñu la woowee nag yow dañu waroon wax da nga am gan. Ah.
Eh, yéen namoon naa leen de.
Ah, mais yow fi nga génn rafet na trop.
Li nga sant ci jaune. Ah, poussière bi baax na.
Eh, yéen nañ déggante léegi.
Waaw, léegi léegi.
Dégg ngeen.
Waaw.
Waa kay. Raisin, lan la?
Hypertension la.
Du hypertension yow Raisin, yow bëri fi nga def nii lan la yow, ba jàmm la?
Sama tension bi yéeg, damaa tiit. Sama man bu ma tiitee sama tension day yéeg.
Looy tiit? Ñii samay frère lañu.
Waaw, damaa tiit, damaa tiit, dama defoon dañ ñuy attaqué. Non, foog ma dem kër ga léegi naan naani garab. Sinon rek fu ma fa crisé dara mënu ma.
Moom dama doyal doyalaguma ci yow.
Maa ngi lay woo, je t'appelle tout de suite.
Raisin. Mooy bandi. Maa ragal sama bopp.
Duna de.
Mbalax tulli.
Mi ngi noonu de.
Waaw, lan la?
Modou Mbalax.
Ah waaw, waaw, bàyyi ñu dem rek.
Li nga Bàyyi rek.
Waaw, oui ma.
Waaw.
Yéen ko toxandéem dañuy yëngu.
Waaw.
Dafa am lu ngeen gis.
Lan la ñu gis si lan?
Daa am lu ngeen dégg.
Ah.
Lu doon dugg rek génnaat.
Gis nañu nga teg ay tànk de.
Fii sama issue de secours la. Léegi nag seen dem France nekkatul ambassade. Xam nga fu mu nekk?
Waaw.
Ah, bu ngeen noppee tukki, ku ci wax des fi.
Man Man de Mor Tulli Mbaay, man xam naa ni aw ma problème loolu.
Est-ce que dégg ngeen ma?
Waaw. Kii daal ngay waxal ndax moom wax dëgg Yàlla day tiit di wax.
Waaw, loolu moom am na, man xam nga moom ma sama làmmiñ loolu rek la.
Waaye man maa moom sama xew.
Mais tamit ñun suñu demul danger la si yow de. Parce que suñu waxee lan moo tax demoo. Day metti.
Mais Sénégal lu tax ngeen mën a weer nit si ay données personnelles?
Waaye xam nga lan la nag.
Mais xam nga lan mooy
données personnelles yi nit yi ngeen di génn.
Waaw, wutal loo teg sama loxo.
Mais ñaan xam nga lan la. Ñun fii ñuy seet suñu géer la.
Voilà.
Buñ ko fi fekkoon.
Wutal loo
dafa am nu muy def ak ñun.
Jël leen taxi.
Lan 10 000?
Duñ ko jël de, duñ ko laal. Ñun
ñaan wutal loo teg suñu loxo waay.
Mais man ngeen di jàpp otage.
Waaye wutal loo teg suñu loxo waay.
Ok.
Baax na, bàyyi mu set. Bàyyi mu set.
15 000 nu ñu ko mën a séddoo?
Bàyyi mu set.
Ko fekkoon fi 30 000.
dem ñaan. Garaawul, baax na.
May ma si sa ree ji.
Yow may ma sa ree bi, wax nga dëgg.
Boy, oh, xoolal boy, oh.
Yow li mooy baptême du siècle. Alaaji am doom ak ñeeme tuddee ko ngoone. Li mooy baptême du siècle. Yow li mooy baptême du siècle. Mag ak ndaw géwal geen ñëpp bëgg ci dem. Ali bëgg dem, Samba bëgg dem, Modou bëgg dem, Coono tamit bëgg